Tey jii ñoo doon fas yéene commencé suñu campagne. Abu di campagne suñu campagne nag, foog ñu lancer message président, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci li mu def ci Touba, nga xam ne benn président mosu ko fee def. Ndax fi mu ne nii xam lu mu tal gañe jox ko majorité assemblée, ndax li mu bëgg a liggéey mu liggéey ko. Loolu la lool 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 ci loolu la nekk. Li ñu fas yéene daal mu gañe Touba ak gañe assemblée 100%, ndax li ma liggéey mu liggéey, ndax def na ci Touba loo xam ne benn président mosu ko fee def. Benn ci hôpital bii rek def na ko fi, ak 25 milliards def assainissement bi, ak même yi mébét ci Madiyana, toog ko suñu kilifa gu tedd gi sëñ Cheikh Say, ne ko su ma gañee naa def nangam nangam Madiyana def, ak lu mu ko diwoon ca tool bi Touba Samb def ko. Kon nag ñu fas yéene jël engagé, ndax ñu ko jàpp suñu kilifa jàpp la. Waaye nag ma lancé message ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, ndax ab parti boo ci nekkee musoo xeex parti, munoo musoo bàyyi ba nga jox la ba tey bënn koo, te loolu yaakaar naa njiitu réew bi xam na ko, ndax wax na ko sax nag. Te man li ma intéressé mooy moom ci boppam mu considéré ma te considéré na ma. Kon nag ko ma xeex ci parti bi loolu man intéressé wu ma. Waaye nag kilifa yi nga xam ne nii dañ ko danoo séq ak moom jàmm, nan yem seen digganteeg taalibe bi ak sëriñ, te bàyyi ko seen politiciens yi féex. Ndax amul benn politicien wax am nga accès ci président man ko wax la naqari. Bu dee màggu Tuubaa bu dikkee dañ koy tëj ci duñ ko gis duñ ko dégg, te président loolu neex ko. Président ba sañ tey bu dikkee Touba responsable dana la jox loxo, na la taalal sa loxo wax ak yow, nga xam li ne ci yow, ma xam ne ci moom. Loolu mënuñu ko am ci moom. Bu fekkee élection dikk bu tànn amee ñooy tànn. Gis nga un conseil bi jàll dañoo xooloon fa nga xam ne fa la xalifa ga nekk, ñu tànn fa juróomi nit, te loolu dëgg du yoon. Man nag li may wax moom après élection yi laa gën a waxat, lu may leer dama tudd ay tur, ndax xeex bu xasee ba dëkk da ngay xeex rek. Élection yi dikkaat ñu teg ko pression tànn joxaat ko, na ko bàyyi mu tànnal boppam. Am nam xel, mën naa politique, xam nañu koy jàppale. Am na loo xam ne bu nee ba ca àgg ñoom nag dugg, ndax ñun suñu taal bi dañ ko làqoon ca ruux seen xanaa bu nee ba ñuy xeex ci parti bi, ndax dëkk bi moom loo fa naqari mbokk la ko teg, loolu naqari ci Touba rek mu mbokk mu am lu ko naqari mbokk ko teg. Am ñu xeex ndax démb rek dégg naa fi ministre bi dikkee ñu ne marché mu du marché am ñu ko recevoir ba président recevoir du sens mérite la, te sama kilifa recevoir suñu Cheikh Say, man président musuma recevoir, waaye li ma ko liggéey ci Touba xam na ko, wax na ko, xam na ko, jox na ma gëdd, jox na ma cër. Dib campagne bi suñu xel bi daal moom, ndax ñu bari ñoo xam ne nii woon ci allié ñëwaat nañ ci ñun, ku mel ne Fallou Ba conseil départemental, ku mel ne Ablaye Niang, ku mel ne Cheikh Ba Ba Doli, ñoom dañu leen taalal loxo baax na, taalal fas yéene na boot rogganti leen ñu gën a jàpp ci parti bi, jàppale président, ndax buñ fexee man ba ensemble bi rëcc ñu na mel ku ñu deful dara, ndax bu leen loxo opposant yi duñ mën a liggéey, day gën a metti. Ñaare ba dund bi ñuy wax, dund bi mën a ñàkk seen guerre bi la, boo demee dëkk jes dañuy dundee moo gën a metti foofu. Kon nag li am solo mooy nan fexe ba jox président en majorité assemblée mu continuer liggéeyam, liggéey Sénégal, mébi yu am ci Touba gi nga xam ne kilifa diine yi fi tekki dara yëpp wala yi fi doon dara moom lañ ànd, moom la ñuy ñaanal. Ndax jox na Touba son bu ne 25 millions, 50 groupement, groupement bu ne 500 000 lay doon, boor fukki nit. Bourse familiale am na ñoo xam jot, am na ñoo xam jotagul, sama baak ñàkk na jotagul ñoom, kenn ku ne jot nga weer wi da nga jot 80 000, loolu benn président mos ko fee def. Assainissement bi neen na ci 25 milliards, loolu benn président mos ko fee def. Kon nag li ñu ko mën a dimbalee mooy dooleel ko, téyel ko ay nitam te bañ ko yàqal ay nitam. Ñu dimbale ñu ngir bay ñu sun jàmm, may ñu sun diggante président génn ci, defalul nan ñu yàqal. Man nag ko ma yàqal ku nekk naa ko wax, xam naa lépp, xam na tey sab tànk dafa neex, xam naa lépp te ragalu ma kenn tamit nag. Sama taal bi nag dañ ci ruux seen waaye ragalu ma kenn. Nu tëdd seen i climatiseur to di yor seen i 4x4, dañ fa ñu jox seen xaalis, ñu ñëw naan président baax na baax na, te buñ élection dikk tëj seen bañ dana bañ ko no xas. Ab kilifa bañ ko xas du wax ci politique du tànn nan génn ci politique bàyyi ñu président.
Taxaw na def ci Touba lu fi kenn mës a def. Kon nag ñun tamit ñoo war a taxaw jàppale ko ba siggal ko, siggal sëñ bi, ndax sëñ bi li mu waxoon rek la dellu wax, li mu conformé comme ko dénkoon rek la ko dénk ba tey. Kon nag ñun ñoo mën a am jomi fulla ak fayda jàppale sëñ bi li mu bëgg, jàppale Macky Sall mi nga xam ne joxe na financement yi nga xam ne wér nañ ni kenn mësu ko fee joxe, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy ndaw ñi. Ñun loolu baax na, neex na, mais li ñu dàqaloon ñu dooleel nu xeex ak ñëpp ba mën a gañe, parce que ki ñuy xeexal def na lu tax lool munu xeexee jot na ni li ñuy wut danañ ko am. Waaw, ñu war a def rek la ñuy def, du ñu nu jox xaalis daal ñu denc ko ci rondal, fu ñu ko war a joxee danañ ko fa joxe. Ñi nga xam ne tamit Macky Sall jox na leen financement, muy financement bu nga xam ne kenn mësu ko fee dégg, ñoom it incha allah bala ñoo dem élection danañ jot seen xaalis.